Xasida yii sëñ Moor mii lim doon xasida gi mu doon jàng ayasaminillahu hinda jeewali iblisa isnaadatuhu biyaawali, bi mu fi bàyyi ko ba ngay jël li rabbin xafoorin nga topp ko ba mu jeex, ba ci raditu xanil mawla taala la si rabba, da nga xam ni dund na lu métti, lu métti, lu métti, lu métti. Nit nag buñ koy nitti dara te jonjoowu ko du ko mën a xam. Fi mu ne adduna lu dëj bari woon bari bari wala feebar bari bari te laalu la laalut sa njaboot doo ko yëg, doo ko xam. Waaye am na loolu bala nga koo xam daf laa laal yow ci sa bopp, mbaa mu laal sa doom, mbaa mu laal sa soxna, mbaa mu laal ku la jege. Ci ngay boo dundee loola nag da nga ko xam. Am na ñooñ fi ne ku leen defoon garde à vue képp seen adduna tukki. Garde à vue képp, waxuma la sax nga àgg ci garde à vue, waaye am na ñoo xam ne ku leen woon ab convocation yi képp kay wuyu police wala gendarmerie képp sa adduna tukki. Ñu jëlee la ci sa njaboot mu mitti lool. Keroog ba mu taxawee ca Mbàkke Bari na Seex Muhammadul Fadil ak Seex Muhammadul Moustapha dénk naa leen Yàlla ak seen baay Ceerno mii, metti na lool, metti na ba foo ko takk weesu na ko. Seetal tey jii nga jëloon tey boroom kër, xam nga loolu misaal la rek, kenn du ko tëkkaleeg loola. Waaye boroom kër tey bu ñu doon génne ci këram, njabootam di gis, ay soxnaam di gis, ay doomam di gis, ñëpp ay dëkkandoom di gis, waa koñ bi di gis, ñu ni kii fu mu jëm, ñu ni police wala gendarmerie rek, kenn mën la ko misaal. Yemuñ ci de, ba mu fa jógee dañoo lakk kër ga. Touba kenn waxaaliwu ko, taalub sëriñ bi daal di fay fa Touba ak Mbàkke ciy tey ko wuteeg booba. Booba métti na de. Boo xoolee xajjil yi may wax ak wommat gi muy wax jëme ma Touba ak Daaru Salaam, ku ko déglu te xam dara da nga xam ne métti woon na. 7 at ak lu toftal. Kooku lim daj kenn musta gis ku ko daj ci Yàlla, lim daj ci yonent bi kenn musta gis ku ko daj. Gisut doom, gisut soxna, gisut kenn, moog Yàlla rek ak yonent bi, di ko wétli ko ci di ko tagg ak di ko kañ ak di ko ñaan. Kookee nag su doxee ba am loolee mu am ci Yàlla, nga xam ne sunu texe nun ñëpp ci lañ ko yaakaar. Waaye lam nu digal nag war nañ koo bàyyi xel bu baax. Boroom kër bu dem ca biti andi ay xéewalam, la war lépp mu indi ko, yemul sax ci indi ay jën rek, nga xam ne soxna si sax day dem di waas ak a togg ak a defaraat, wala mu dem indi ab gàtt mbaa mu dem indi ay ganaar. Waaye dafa defar ndab li nag ba lépp lu war a am ci ndab li rek mu am ci. Waaye raxasu sukk, loolu ku ne war na koo man. Raxasu sukk nag mooy nun ñëpp nañ fexe ba suñu jikko rafet. Waaye fi mu ne ku nekk fii tey yëg ni man mii de am na ku may nekkal ci daayira bii, mu ngi dox di fi dikk, waaye am naa dara lu ma ko téyel ci sama xol, jekkut jaaduwul rafetut. Wala kii saa mbokkum taalibe la ñu bokk dëkk ak nu ngeen mën a nekke, nga ni kii maa ngi ko téyel dara ci sama xol, déedéet. Ki ne la falaa tuhaadoo man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa allah, bu leen noonu kenn koo xamante dégg ngeen ci làmmiñam muy wax laa ilaha illa allah. Ki la wax loolu yaakaar naa ne ki nga àndal mu di murit ngay murit, seenu namm di Yàlla, waaye du adduna, du bakkan, du bànneex, waaye Yàlla rekk la. Kooku bu ngeen dajee rek am na ko ca war a xoolaat boppam, am na ko ca war a seetaat boppam it bu baax a baax. Kon saa bokk yi maa ngi dénk saa bopp di leen dénk, jamono day jaxasoo na lool ba foo ko takk weesu na ko, ba nit fooy teg sa tànk sax doo ko xam, ndax foo jëm da nga fa dégg dara, foo jëm da nga fa dégg dara. Waaye nag ngàmbal sa bët téye sa nopp, follil sa nopp te téye sa bët. Bu la soobee sax nga ni ndax nit sax seen doyu ci nit mën nga koo gis te doo ko xam. Man na maa toog fii rek di wax samay wax, kii na sëñ bi de li muy wax rafet na, sëñ bi de ku dëggu la, waaye xamaloo ma dara de, tey dong nga ma mas a gis, xamaloo ma dara, xamoo lu ma nekkee sama kër, xamoo lu ma fay def. Bala ngaa jàpp ci man dara, jëflanteel ak man ci jikko. Waaye da nga gis léegi ku mën a wax ci nit lu ne te du ko teg fenn, lu may dégg naa wala njorti boppam wala xalaati boppam dong.
Te nit bala ngaa am looy téye ci moom wala ngay jàpp ci moom, da nga koy jëflante ak moom. Ndax boo dajeek nit ki moom, saa soo dajee ko soppeem doyu ca, nga dajee ko noonam it doyu ca, kenn doyu ci ñoom ñaar. Ndax soppe bi moom mën naa wax ba far, noon bi it yàq rek ko tax a jóg. Kon ñoom ñaar kenn doyu ci. Waaye nag boo jëflanteek moom da nga daal di xam loolu kenn waxut ca kooka. Kon maa ngi dénkaat sama bopp te di leen dénk kenn ku ne ci nun fam ne na fa doon takk ndeeru sëriñ bi, jub lool, wér kéng, dëggu te jëmmi Yàlla rekk tax. Dëggu nag lu metti la, ne ci lu baaxit lu metti la, ndax da nga dégg lu ne. Waaye nit boo sooboo ci yoonu Yàlla, bul bëgg ko la tagg, bul ragal ko la ŋàññi, bul ci bëgg wéetal, bul ci ragale wéetit.